Noonu la Yaadikoon taxawee woon jàkkaarloo ak waa dëkkam, ñuy jàpp ñenn ñi di leen takk, di leen fitnaal, di rey ñenn ñi. Dag ya moom di xeex ak ña songu waa dëkk ba, ñu leen di rey benn par benn. Yaa dikkoon ànd ak mer. Yéeneem yépp mooy mu jariñoo xam-xamam, jéema lor ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñoo songu dëkkam ba, même bu dee dañ koy rey. Waaye doom ba ca biir ba moo ngi naan ko: "Yaay, lii am ci dëkk bi am na ba noppi. Xoolal noo ma wasinee ngir ëllëg lii yàqu ci dëkk bi ma man koo defar. Waaye nag boo nekkee di xeex ba wasin ma ci dëkk bi, meer Sawta mi waral lii lépp dina ma teg loxo. Te bu ma tegee loxo, man ngeen a bañ a amati ci man yaakaar, te ngeen tuddee ma tas yaakaar." Yaa dikkoon siggi xoolaat dëkk bi, gis na kër ya di tàkkee, nañuy reyee dag ya, nañuy jàppee waa dëkk ba di leen takk ak di leen fitnaal. Nes tuuti mu seen lu mat 6 fas jóge ca biir mbooloo ma di daw ay xel wutali ca palem ba. Yaa dikkoon nag bam leen séenee ci la xam ne liy jot jot na. Waaye diggante bi muy jariñoo xam-xamam ngir seey mën a mes dem ci àll bi, kenn ca dag ya jël na ak fettam, tàllal ko, dàkk dëndu Yaadikoon, daldi koy jam balu fett ba ci ab dëndam. Bal ba dal ba sar ca digg ginnaaw Yaadikoon. Yaadikoon ci la jariñoo xam-xamam na mu gën a gaawee, daldi seey jóge ca dëkk boobu di Kàmbaar, daldi dem nag ca dëkk boobu di Saajo, ca dexu Maam Saajo. Waaye ba mu àggee ca dexu Maam Saajo ngir mën a wasin doom ji dénk ko Maam Saajo, ba mu demee fekku fa dex gi. Dafa fekk dex gi seey, mel ne foofu dexu Maam Saajo nekkoon mësul am dex. Yaa dikkoon nag ànd ak jaaxle. Doom ba ca biir ba ne ko: "Yaay, Maam Saajo mi ngay xool, meer Sawta song na ko ba am na ndam ci kawam. Te tund bi yépp, 15 dëkk yépp, lii xew Kàmbaar moo fa xew. Am na ñu dal seen kaw di taal dëkk ya ak di leen rey. Yaay, dawal ci teen bi nga xam ne foofu nga yaroo ca Maam Kumba, nga dugg ca biir teen ba ngir nëbbatu. Ndax foofu laa am yaakaar ne boo ma fa wasinee, noon bu bon bii di meer Sawta duma teg loxo." Noonu yaa dikkoon daldi dégg benn riir bu bari. Ba mu geesoo la gis ay fas yu baree bari, ay dag yéeg ca, ñii yor ay jaasi, ñii yor ay xeej, ñii yor ay fett, jëm si ci kawam. Yaa dikkoon jéem na jariñoo waat xam-xamam ngir mën a seey comme ni mu koy defee, waaye bii yoon mel ne xam-xam bi nekkoon ci moom nekkatul ci moom. Doom ja daldi wax ak moom ne ko: "Yaay, jariñool say tànk, ndax xam-xam bi nga yaakaar ci sa jëmm, meer Sawta nangu na ko ci anam boo ko yëgul." Yaa dikkoon mar ay tànkam, commencé nag di daw ay xel yu metti. Fas ya topp ca ginnaawam, balu fett ba ca dënd ba commencé koo sonal, waaye biir bay metti, mu mel ne dafa commencé matu ngir jur doomam jooju di yaakaar. Waaye moo ngi dégg ci àll bi benn reetaan bu foor, di dégg kàddu meer Sawta. Meer Sawta naan ko:
Yaa dikkoon, yow ak sa boroom kër Faamara waroon ngeen a xaar bis bi ci man. Toroxal bi ngeen ma toroxal bëccëgu ndara kàmb ci tund bi, waroon ngeen a sóoraale bu baax li ngeen defaroon yépp. Bis dina ñëw, dinaa ko yàq.
Yaa dikkoon moo ngay daw di dégg kàddu yooyu, waaye waxtu boobu tëlul dara ndax sonn na, te tëlul dara lu dul rawale doom jooju nekk ci biiram. Waaye kàddu meer Sawta ya moo ngi koy topp ci àll bi, mu leer ko nàññi moom yaa dikkoon waxtu bi meer Sawta moo ngi koy topp di xaar mu wasin ngir mu teg loxo ci xale boobu di yaakaar. Noonu la yaa dikkoon dawee ba génn àllu Saajo, dugg àllu Nduruxlaan. Waaye moo ngay dégg ay yuuxu ak coow lu bari ca biir Nduruxlaan, di seen saxaar sa ak tàkk-tàkk ya. Mu xam ne kon li am Kàmbaar.
Saajo moo am Nduruxlaan. Ba mu dawee ba Nduruxlaan, jub teen bi nga xam ne fa la yaroo ca maamam Kumba, ngir dem mën a wasin doomam jooju di Yaakaar, def ay pexe ba mu mucc ci loxoy Meer Sawta. Ba mu dawee jub teen ba, ci la dégg baatu Meer Sawta. Meer Sawta ne ko:
Yaa dikkoon, yaa ngi daw ngir xañ ma xale boobu di Yaakaar, waaye xamal ne ñeenti doomi Faamara yépp ñoo ngi ci sama loxo waxtu bii. Seen baay Faamara reyaguma ko, moo ngi ci sama loxo waxtu bii. Maam Saajo mi nga loon seet gisoo ko, moo ngi ci sama loxo. Maam Kumba sa maam moo ngi ci sama loxo. Rabu Nduruxlaan tam moo ngi ci sama loxo. Te bis boo tàbbee ci teen bi ngir xañ ma xale boobu di Yaakaar, war a doon sama yaakaar man Meer Sawta ëllëg, ñii ma teg loxo ñépp dinaa leen rey benn par benn.
Yaa dikkoon ba kàddu googu di àgg lay àgg ca pingub teen ba. Ba mu ñëwee ba jub teen ba nag daldi taxaw. Kàddu gi Meer Sawta wax jaxase ab boppam. Meer Sawta ne ko: Te teen bi boo ci sóoboo dina metti ci yow trop, ndax xam-xam bi nga war a aaree sa bopp ngir tàbb ci teen bi te doo am benn jafe-jafe, xam-xam bi yépp jël naa ko. Waxtu bi yaa dikkoon, yow ak nit ñiy dox ci dëkk bi yéen a yam, ndax mboolem xam-xam bu nekkoon ci yow jël naa ko ci waxtu biñ la jamee balu fett ci ab dënd ba mu sar ci sa ginnaaw. Yaa dikkoon nag xam ne kon looloo tax mu jéem a jariñoo xam-xamam ngir mes, waaye mënatul seey. Mu geesu ca ginnaawam, gis fas ya di daw ay xel jëm ci kawam, waaye xaw nañ koo sori loolu. Yaa dikkoon joor ab baatam, daldi Meer Sawta: Lan la? Ana lan nga bëgg? Ana lan nga bëgg ma def waxtu bi ngir waa tund bi nekk ci jàmm? Meer Sawta ne ko: Bu dee bëgg nga sa waa tund nekk ci jàmm, nga jotaat ci say mbokk, muy maam Kumba, maam Saajo Faamara ak ay doomi Faamara, wasinal xale boobu di Yaakaar ci pinduk teen bi nu mu gën a gaawee, te nga bàyyi ko ci pinduk teen bi, te nga tàbbu yow ci biir teen bi. Defe naa ne nag tàbbu ci teen bi moo gën a sedd ci yow, ndax dag yi jëm ci sa kaw bu ñu agsee dinañ la rey, daggate say cër, te dee boobu moo gën a metti. Waaye balay loolu lépp di am, wasinal xale bi nga bàyyil ma ko ci pinguk teen bi. Yaa dikkoon taxaw ànd ak jaaxle, jël loxoom teg ca biiram. Doom ba ca biir ba ne ko: Yaay, waxtu bii may wax ak yow, ci sa xam-xam lay waxee ak yow, muy xam-xam bi nga yore woon. Waaye bu ma xasee juddu, moomin lay doon, dootuma xamati dara, duma am xam-xam, duma am xel. Xam-xam bi ma am bay wax ak yow te juróogoo ma, saa boo ma juree lépp dafay dañ ci man. Te bu boobaa loxo yu ma tege ka ma yar, jikko ya muy def ci man moom laay yor, xol ba muy def ci man moom laay yor, xam-xam ba muy def ci man moom laay yor, xel ma muy def ci man moom laay yor. Bu doonee ku bon, xamal ne ëllëg may gën a yées ku bon ka ma yar. Bu doonee ku baax, xamal ne ëllëg may gën a yéeme ku baax ka ma yar. Yaa dikkoon jël ab loxoom teg ca biiram, ne ko: Sama doom, xawma naka laa war a def, ndax bakkanu waa dëkk bi ak say bakkanu mbokk ak samay bakkanu maam lépp moo ngi ci sama loxo bi. Meer Sawta jinne la, lu mu wax dina ko def. Te bu ma jéemee dugg ci teen bi ngir rawale la, dina rey say mbokk, rey samay maam, rey waa dëkk bi. Waaye bu ma ko deful, amaana même bu leen di dunduloo fitna, du leen rey benn yoon. Te tànk ñoom ñoo ngi dund, buntu mën na feeñ ba ñu lor ko. Doom ba ca biir ba daldi koy tontu ne ko: Yaay, ay wori Meer Sawta xawma kan la leerul, waaye nag yow warulaa ump. Meer Sawta ñaata yoon la wor sama baay ci seen tund bii. Gis nga, boo déggee ay waxam ba mu nax la ba nga jël ma teg ma ci ay loxoom, bay boo nga xamante ne musiba bi gën a mag waxtu boobu lay tàmbali, ndax ëllëg ci biir Maay gën a doy waar Meer Sawta. Yaay booy, man maay Yaakaar. Wet gu ma féete waxtu bii ci ñaari wet yi may xëccoo, wet ga ma féete mën nañoo am yaakaar, ndax lu mu metti metti, ndam li dama koy jëli, te na ma ko bëggee ak nañu ko bëggee, noonu lañ koy amee. Ca noonu, Yaa Dikkoon siggi, jàkkaarloo ak dag ya, gis ne agsi nañu ci moom ba noppi. Waaye diir bu gaaw mu jéem a forse, góor-góorlu ba daldi wasin xale boobu di Yaakaar. Bam ko wasinee nag, àll bi doon na ngelaw, ngelaw lu tara tar, mel ne dafay am luy xëccoo ak moom ci àll bi. Waaye Yaa Dikkoon di forse, di forse ba daldi sànni doomam jooju di Yaakaar ca biir teen ba. Waaye bi Yaa Dikkoon di sànni doom ja ak bi dag ya di agsi ca teen ba benn la. Bi dag ya agsee, daldi gaw teen ba wër ko, Yaa Dikkoon nekk ca digg ba, di geesu wetuk ndeyjoor, wetuk càmmooñ, kanam ak ginnaawam. Dag ya wër ko taxaw, ku nekk yore say jaasi. Nes tuuti, benn dag ca dag ya daldi cëppeelu ca fas wa mu yéeg, daldi simmi benn mbaxana bu mu soloon ci boppam, te mbaxana moomee moo làqoon xar kanamam. Ba mu ko simmee nag, Yaa Dikkoon jàkkaarloo ak moom, mu nekk buur Mamadu mi nga xam ne moo tëkku woon Yaa Dikkoon, ne ko benn tund nga yor te 15 dëkk la, te boo àndul ak ñun ci lii ñu tubaab yi sant, dinaa dajale sama waa tund, dajale waa tund Madamel, ñu songu sa tund bi, te liñ fi bëgg dinañ ko am. Yaa Dikkoon ba mu jàkkaarloo ak xar kanamu Mamadu, ci la xam ne Mamadu ak Madamel lañu waxoon dañ ko def. Buur Mamadu ne ko: Yaa Dikkoon, waroon nga xam ne tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg-yàgg danañu daje. Te nag waxoon naa la ci samay biiri wax, dëkk ba ma jiite di Laalaake, nekk ci biir tundu Xarbaax, maa fa gën a jekk ak toogin, maa gën a am kàddu ca tund ba. Yeneen buur ya, lu ma sàkku ci ñoom dañ ma koy may, ndax jinne bu mag bi nekk sama ginnaaw di ma dooleel. Keroog nag junju naa la, ne la jinne ji duma la wax turam, Maam la tudd, ndax boobu xam naa lu bari, ndax ndeyi mbilli gi wax na ma lu bari ba noppi def ci man xam-xam bu bari. Meer Sawta mooy ki nekk sama ginnaaw di ma dooleel ca tund boobu di Xarbaax, te du yàgg dara tund ba mën na tege ci sama loxo. Xale bii nga wasin sànni ko ci biir teen bi, yónneen la woon bu doxoon sama diggante ak Meer Sawta, ndax man maay ki waroon a jël xale bi teg ko ci loxo Meer Sawta. Waaye segam làqu nga ko fu ñu mënul àgg, lii nga def dinga ko réccu, réccu gu tar, ndax dinaa la teg ay fitna ba dee dina la gënal dund. Te sa doom ji nag, ëllëg xawma kan lay doon ci tund bi, waaye maa ngi koy bàyyi xel bu baax ak di ko xaar. Te buur yi nga xam ne lu ma wax ak ñoom ñu ànd ci ak man, dinaa leen woolu waxtaan ak ñoom ngir ñun ñépp ñu waajal ko ba dëkk bu mu nar a daagu ñu tàggale boppam ak baatam. Rawale nga ko, waaye sama xel mën na bañ a dal ci moom, ndax ku ñu waajal nduroowul ak ku ñu waajalul. Noonu la buur Mamadu joxe ndigal dag ya ñu fitnaal Yaa Dikkoon, dóor ko dóor yu metti, rocci bal ba nga xam ne jamoon nañ ko ko ci ab dëndam ba mu sar ca ginnaawam, deret jay tuuru. Yaa Dikkoon gënatee sonn. Noonu lañ ko takkee bam ne ngoddu, sëf ko ci benn fas, jëmaat nag ca biir dëkk boobu di Kambaar, ngir ñañu jàpp takk leen, ñu man leen a def ay jaam, ñañu rey ba noppi ñu suul leen te soppiwaat xar kanamu tund boobu di Jàmmagën. Noonu la waa tund boobu di Jàmmagën nekkee ci ay fitna yu tar, dëkk par dëkk, amul benn dëkk bu dundul fitna ca bis boobu ca tund ba.
Ginnaaw dag ya jóge ca teen ba ba yóbbu Yaadikoon, njëkke ñeenti doomi Faamara yi di Kocc Barma ak Sàmba ak Aadama ak Saajo ñoo ngi woon ci bërëb boobu làqatu ci am ñax mu bari di jàkkaarloo ak dag ya ak lépp liñ loon teg soxna soosu di Yaadikoon. Ba dag ya demee nag, ñoom ñeent ca lañu jug daldi ñëw ca pinduk teen ba, taxaw daldi wër teen bi. Kocc Barma daldi jël kàddu wax ak Saajo mu ndaw ne ko: Saajo, yow mi tax ba ñu ñëw ci teen bi, te nga wax ne fitna yii di am, teen bii rekk lañu mën a làqatu ba kenn du man ci ñun dara. Teen bii may jàkkaar lool, baa bu ñu tàbbee ci biir duñu ñàkk sunu bakkan. Saajo ne ko: Kocc Barma, Aadama, Masamba, teen bii rekk moo des ci tund bi bërëb bu ñu mën a làqatu ba ñii di lor waa tund bi duñ ñu lor, waaye meer Sawta mi ñuy rëbbu duñu jàpp. Te yéen a taxaw jàkkaarloo ak sunu ndey yaa dikkoon ba ñu làqatoo ci ñax mi, mu wasin jël doom ji sànni ko ci biir teen bi. Kon teen bii bu loon lore sunu rakk jooju lay njëkk a lor. Nañu gaawantu tàbbu ci biir teen bi, taxawu sunu bopp, aar sunu bopp, te it taxawu sunu rakk ji nga xam ne juddu na bisub tey ci sunu ndey yaa dikkoon. Aadama daldi xool Kocc Barma ne ko: Koccu, Masamba, ku sañuta bañ saña nangu. Sàmba rëbbkat bi daldi dagg Aadama dal ne ko: Te Aadama, xale bii di Saajo, donte sunu rakk la, waaye bu dee kuñ la tuddee nga jël ci moom ay jikko, sama xel dal na ci lii mu ñu digal. Ndax nag bu dee jël na dara ci jikkoy maam Saajo mi nekkoon suñu maamu baay, daan ko jàppale lu bari ci nguuram gi, duñu wax mukk lu ñuy gaañ, te lum ñu wax am na fu mu ko teg. Man nag ku duggul ma dugg, waaye tam ku dugg ma dugg. Sàmba daldi jiital tànkam tàbbu ca biir teen ba. Noonu Saajo daldi wax ak Aadama ak Kocc Barma, moom it daldi tàbbu ca biir teen ba. Ginnaaw Sàmba tàbbu ca teen ba, Saajo tàbbu ca teen ba, noonu la Aadama Njaay duggee ca biir teen ba fekk ji leen. Kocc Barma taxaw ca pinguk teen ba ba yàgg, dal ne ku say moroom jëri bay, boo jërul bay defoo li la war, waaye njëgu bay nga. Moom it daal leen di fekk ji tàbbu ca biir teen ba. Noonu la juróomi doom yi Faamara am yépp nekke ca biir teen boobu nekk ca buntu dëkk Nduruxlaan. Ginnaaw ñeenti doomi Faamara yi tàbbu ca biir teen ba, kenn ku nekk jug taxaw, faxas ay yéreem, fomp ay gaañu gaañoom. Kocc Barma daldi jëlaat kàddu ne ko: Waa Saajo, wax nga ba ñu tàbbu ci biir teen bi. Léegi teen bi ana lan moo ñu fi mën a aar, ak bu ñu bëggee génn lan moo ñu war a génnee? Saajo daldi geesu ci benn wet ci teen bi, jat ay jatam, teg loxoom ca wet googu. Benn porte bu mag daldi ibbeeku foofu mu teg loxoom. Kocc Barma ak Sàmba ak Aadama ñoom ñépp a jaaxle ci seen rakk boobu di Saajo. Saajo daldi geesuwaat Kocc Barma ne ko: Mag nga, yaay taaw, waaye boroom xel ak boroom xam-xam lañ la tuddee. Man nag boroom xam-xam bu bari mën a def lu bari ci xam-xamam lañ ma tuddee. Te sama maam Saajo, bu dee ku nekk day jël ci turandoom juróom-ñaari jikko, man gëm naa ne jël naa ci sama maam Saajo 7000 jikko, ndax la woon ci moom yépp moo ngi ci man. Topp leen sama ginnaaw ngeen ànd ak dal te bu leen tiit benn yoon ci biir teen bi. Noonu Saajo daldi jiitu jaar ca buntu ba, ñetti magam yooyu topp ca ginnaawam. Ba ñoom ñépp duggee ca buntu boobu Saajo tijji, buntu ba daldi tëjuwaat. Xam ne buntu boobu ci biir teen bi la nekk te dafa am jat bu koy tijji, te ku dugg ca teen ba xamoo jat bi, doo xam ban wet la bunt bi féete.
Saajo noonu la jiitoo, ay magam topp ca ginnaawam. Ñu dox benn diir bu sori ba àgg ci benn bërëb bu leer nàññi, waaye tam bërëb bu yaatu loolu sax. Ba ñu àggee ca bërëb ba, jàkkaarloo ak benn meer mu toog ca digg bërëb ba, leewu benn xale ci ay loxoom. Waaye meer ba moo ngi yor melokaan bu doy waar, ndax genn wàll bi melokaanu nit la yor, waaye beneen wàll bi melokaanu jinne la yor. Sàmba ba mu gisee meer ba moom ak ay mbokkam, Sàmba daldi wekki ak fettam, tàllal ay loxoom, daldi dàkk bal ba ca meer ba, dal ne ko: "Xawma yow la kan, waaye lenn képp moo ma ñor: sunu rakk boobu nga yor, nga delloo ñu ko ci anam bi mu gën a gaawee." Saajo daldi geesu Sàmba ne ko: "Sàmba, fit gi sama baay am yépp jël nga ko, sañ gi sama baay am yépp jël nga ko, waaye dal ak tey bi nekkoon ci sunu baay jëloo ci dara. Sàmba, tey dañ ne ci ndox lañ ko gën a taamu, waaye ci nit la gën a baax. Boo xamoon kii nga jàkkaar lool kan la, sa fukki xel ak juróom du xalaat nga yëkkati sa benn ngànnaay di ko jëmale ci moom." Aadama daldi wax ak Saajo ne ko: "Yow mi xam lépp, yaa ñu mën a leeral ñu xam fii ñu ñëw fan la, kii ñu fi fekk kan la. Kii mu yor moom leer na ma nàññi, sunu rakk bi ñu gis yaa dikkoon sànni ko ci teen bi la, waaye ana lan lay def ci ay loxoom?" Saajo ne ko:
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ca noonu Saajo dal ne ko: "Aadama, kii ñu nekk di jàkkaar lool moo ngi wuyoo ci turu Tabara, jinne bu mag bi." Aadama ne ko: "Kan mooy Tabara? Tur boobee de maa ngi koy doog a dégg. Yàgg naa dégg turu rabu nduruxlaan, yàgg naa dégg turu Maam Kumba maamu yaa dikkoon, yàgg naa dégg turu Mer Sawta ak turu Maam Saajo, waaye turu Tabara guléet tey ma dégg ko." Saajo ne ko: "Jëmm ji doom la ci Maam Kumba maami yaa dikkoon. Maami yaa dikkoon mi yar yaa dikkoon ci biir teen bii, def ci moom xam-xam bu bari. Kii ñuy jàkkaar lool doomam la, te waxtu bi moom rekk lañu dese ku ñu mën a àndal ngir mu jariñ ñu, jàppale ñu, comme ni maamu yaa dikkoon di Maam Kumba jàppale woon yaa dikkoon, comme ni Maam Saajo jàppale woon sunu baay Faamara." Kocc Barma dal ne ko: "Saajo, doguma la te Yàlla bu la dee dog, waaye nag waxtu bii dañoo war a def nànk-nànk ci jinne yi nekk ci tund bi. Baadu kii ak melokaanam bi mu mel nekkul meer bi nga xam ne moo sonal waa tund bi waxtu bii, indi fi ay fitna ba noppi yóbbu sunu baay ak Bukki Njuur Kenn xamul waxtu bi dee nañu wala ñoo ngi dund. Tabara daldi jël kàddu, wax ak ñoom ci kàddu bu doy waar. Ba muy wax, gémmiñ gaa ngay génne ay ferñeent, tàkk-tàkk yu doy waar di génn ca gémmiñ ga. Kàddu gaa nga diis, boole kàddu góor ak kàddu jigéen, gémmiñ ga di génne ay ferñeent, ay tàkk-tàkk. Tabara dal ne leen:
Kocc Barma, Adama, Samba, Saajo, man la Maam Tabara, man la Maam Tabara jinne. Man képp maa nekk jinne bi nga xam ne Meer Sawta tegul ci man loxo. Mboolem jinne bu doon dund ci tund bi te seen baay Faamara nekkoon seen buur yilif leen, waxtu bi Meer Sawta teg na ca jinne yooyu yépp loxo, def leen ay dagam, ñu doon ay jaamam. Man mii nag, lu tax bokkuma ca ñooñu mu teg loxo? Sama yaay daf ma waajal. Man Tabara, ba ma juddoo ci sama ndey Kumba ba nëgëni, fii ngeen ma fekk, mësuma fay jug, mësuma génn teen bi. Te teen bii benn jinne bu kàccoor amul kàttanu dugg fi di ma jël wala ngay fitnaal li nekk ci biir teen bi. Moo tax teen bii rekk moo nekk rawukaayu mboolem ku bëgg a mucc ci tund bi. Yéen ñii nag di ay doomi Faamara, xare ngeen ba agsi ci biir teen bi, waaye nag duma leen dalal, ndax am ngeen xam-xam, am ngeenum xel, waaye amoo leen ak yar. Ndax ñëw ngeen ba ci teen bi, fekk fi mbindeef buy dund, ngeen fekk ko ci dëkkuwaayam, ñëw wër ko nuyu, wax ak moom ci jàmm, waaye ñëw di ko tëkku. Lii ya tax mënuma leen a dalal ci teen bi. Xale bii nag ma leewu di wuyoo ci turu Yaakaar, dinaa ko taxawu taxawaay bu raw ni sama ndey Kumba taxawoon yaa dikkoon, taxawaay bu raw ni Maam Saajo taxawoo woon seen baay boobu di Faamara, ndax ñoom ñépp la woon ci ñoom lu ko raw moo ngi ci man, te dinaa ko def ci moom.
Bi Tabara daanalee kàddoom, Masamba rëbbkat bi daldi jël kàddu, dal ne ko: Tabara, du yaa moom biir teen bi, yaa ko yilif. Loo fi bëgg loolu mooy am, loo fi bëggul loolu du am. Te yaa ñu xool ba mu neex la nga ne dooñu dalal ci biir teen bi. Àddina bi fulla moo fi jaay daqaar. Boo ñu génnee bu nekk dinañu génn dellu ca fitna ya ñu jóge woon. Man Sàmba duma génn teen bi mukk lu dul joxoo ma sama rakk boobu di Yaakaar nekk ci say loxo. Maam Tabara dal ne ko:
Sàmba, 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 bul yee fitna benn yoon. Yaakaar mi génnul teen bi, ci samay loxo lay yaroo, ndax dénkaane bu mat sëkk la ci diggante ak ay maami jinneem yu ko sekk, muy Maam Saajo, Maam Kumba ba ci baayam Faamara. Te nag bëgg naa nu mu gën a gaawee ngeen jekk yéen ñeent ñooñu, te ngeen génn teen bi balay musiba bu mag di dal ci seen kaw.
Ca noonu Sàmba daldi jóge fa mu taxawoon ak ay mbokkam, dox ba gën a jege Maam Tabara, daldi teen jàkkaarloog moom, ne ko: Tabara, ndax danga gis ci sama xar kanam benn ragal, wala sama mag yi ma àndal danga seen ci seen xar kanam benn ragal? Ñun ñooy fit te deretu Faamara mooy daw ci sunu yaram. Xawma kan, waaye man Sàmba rëbbkat bi duma génn teen bi te sama rakk boobu nekk ci say loxo jëlewuma ko ci say loxo, ànd ak moom génn ak teen bi. Li gën nag mooy nga jox ma ko ci njekk, lu ko moy dinga ma rey wala ma rey la. Boo ma xamul danga may laaj waa àll bi. Man maay Sàmba. Ca noonu Wolof Njaay mu ndaw daldi jël kàddu ne ko: Sàmba, amul ma Sàmba te bul ma Demba. Way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Ñoo ngi ñëw ci bërëb bii. Jëmm ji wax nañu moom mooy kan ba ñu xam ko. Nañu xool nu ñu nekkee ak moom. Bu dul dara ñu nekk fi mën a wéet teg sunuy xalaat ngir bu ñu génnaatee liy yàqu lépp ñu mën ko defar. Moo gën ngay indi fitna ba génnee bi ñu war a génn mu gën cee mer ba tax mu def ko.
Kocc Barma dal ne ko: Aadama, dagguma la de, waaye nag tey Sàmba laa àndal. Aadama daldi geesu ne ko: Ci naka? Kocc ne ko: Aadama, gémmiñ mooy wax dëgg, ay nopp a koy déglu, am xel moo koy dëgg, tënk, dégg, ab xol doog di nangu. Waaye nag Sàmba mi li mu wax dëgg bu wér la, ndax kenn du bëgg ginaar di bañ ay cuujam. Bu dee ni daf ñoo dàq, ñun duñu génn mukk teen bi te sunu rakk bi nekk ci moom jëlaale wuñ ko. Saajo mu ndaw daldi jàkkaarloo ak Tabara ne ko: Maam Tabara, xam naa sa bëgg-bëgg, xam naa sa yéene, waaye sama ndigalu mag bii di Kocc Barma duma ko jëndee ak say bëgg-bëgg, ndax nag gën a jege gën a yey. Segam génne nga ñu sa teen bi, bu ñuy dem delloo ñu sunu rakk bi ca na mu gën a seddee, ñu génnaale ak moom. Tabara dal ne cell ba yàgg, dal ne: Baax na, dégg naa leen. Li ma loon xool ci yéen tam gis naa ko, muy fulla ji, teey, dégg ndigal ak nangu dëgg. Jikko yooyu laa loon xool ba tax ma wax leen ngeen génn teen bi, te gis naa ne jikko yooyu yépp moo ngi ci yéen. Lenn képp a des, ma natt seen xam-xam ba ku nekk xam-xam bi nga am ma xam fan la la toll. Ku ci nekk dinaa la laaj laaj boo xam ne dina jëm ci xam-xam bi nga am te dondoo ko ca kañ la tuddee. Kenn ku nekk ci yéen am naa juróomi laaj ngir moom ci xam-xam bi nekk ci moom. Waaye ku ma laaj say juróom-ñaari laaj nga ñàkk cee tontu benn, teen bii duma ko bokk ak yow, dangay génn teen bi. Kocc Barma, Adama, Sàmba, Saajo, ndaxam noppi ngeen ngir ma laaj leen laaj yooyu nga xam ne ku ci tontuwul laaj bi ma la laaj doo dëkk ak man ci teen bi? Kocc Barma ne ko: Laaj boo ma laaj dinaa la tontu, yow Tabara. Saajo ne ko: Maam Tabara, man it laaj boo ma laaj dinaa la tontu, bu dee lu ma dondu ci sama maam Saajo la. Wolof Njaay ne ko: Maam Tabara, laaj boo ma laaj te mu nekk lu ma dondu ci sama turandoo maam Wolof Njaay dinaa la ci tontu. Sàmba ne ko: Man de loo ma laaj te ma dondu ko ci sama baay, sama baay jàngal ma ko ci ak rëbb, moo xam ci fit, fulla wala mën a rëbb, dinaa la ci tontu ba wis la. Noonu maam Tabara dal ne kon baax na, daldi xool Kocc Barma ne ko: Ñaata cubbu cubbu moo nekk ci sa bopp bi? Kocc Barma dal ne ko: Juróom-ñaari cubbu cubbu moo nekk ci sama bopp bi. Maam Tabara ne ko: Sa maam biñ la tuddee ñaata cubbu cubbu moo nekkoon ci boppam bi? Kocc Barma ne ko: Ñeenti cubbu cubbu moo nekkoon ci boppam. Waaye bi ma màggee ba xàmmee ci la ma wat juróom-ñaari cubbu cubbu laata muy faatu. Wax ma saa bu sama karaw sëqee naa koy wat mu mel nii. Laaj naa ko cubb bu nekk lan lay firi, waaye dana ma yàgg dina la ko wax. Lu may gën a dundu, dundu gi may dundu, dina ma wax benn cubbu cubbu bu nekk ana lan lay firi. Te nee na sama cubbu cubbu yi nekk ci sama bopp wuutee na loolu ak ay yosam, ndax ñeent yi mu tuddee bosam bokkul ak yi mu tuddee sama juróom-ñaar yi. Waaye nee na kenn duma ko wax, man maay jariñoo sama xel ak sama xam-xam ba xam benn bu nekk nu mu tudd. Tabara ne ko: Baa xam nga ne cubbu cubbu yooyu nekk ci sa bopp bi, benn bu nekk man xam naa ana lan lay firi. Kocc Barma daldi defaraat taxawaayam, dal ne: Alhamdulillah, sama maam waxoon na ma ko, waxoon na ma yàgg dina la wax cubbu cubbu bu nekk lan lay firi, ndax amoon naa jafe-jafe xam ko ci waxtu bi mu faatoo, te moom moo ko def ci sama bopp bi. Tabara ne ko: Waaye juróom-ñaari laaj yi ma lay laaj dafa ñeel juróom-ñaari cubbu cubbu yooyu nekk sa bopp bi, te man duma la laaj ba pare di la wax. Dama bëgg nga jëfandikoo sama xel, nga wax ma cubb bu nekk ana lan lay firi. Bu nekk sa maam Kocc Barma nan la ko tuddee woon, te ni ko sa maam Kocc Barma tuddee woon, man maam Tabara xam naa ko. Benn boo ci juum nag dangay génn teen bi.
Kocc Barma taxaw ànd ak jaaxle. Maam Tabara daldi xool Saajo, Saajo xool ko. Maam Tabara ne ko: "Nga ne yow yaa dondu sa maam Saajo?" Saajo ne ko: "Waaw." Maam Tabara ne ko: "Lettu bii ci sa bopp bi, ana kan moo la ko lett?" Saajo mu ndaw ne ko: "Sama maam Saajo moo ma ko lett ca dexuk Saajo." Maam Tabara ne ko: "Sa lett bi am na juróom-ñaari bul yu ci nekk, juróom-ñaari bul yoo xam ne maam Saajo moo ko ca def ca waxtu bam lay lett, te wax na la benn bul bu nekk, muy bul bu mag bi ba bi gën a ndaw, benn bu ci nekk am na lu muy firi. Ndax benn bu nekk la muy firi, yow xam nga ko?" Saajo mu ndaw ne cell ba yàgg, ne ko: "Sama xam-xam bari na loolu, waaye nag loolu maam Saajo daf ko lëndëmal ci sama bopp. Waaye nag wax na ma li maam Kocc Barma waxoon Kocc Barma mii di sunu mag. Yàgg dina la wax lii ma def ci sa bopp bi, benn bu nekk lan la." Noonu Tabara dal ne ko: "Baa xam nga ne juróom-ñaari bul yi nekk ci sa bopp bi te maam Saajo lettu ko sa bopp bi, bi gën a mag ba bi gën a ndaw, man Tabara xam naa ko." Saajo mu ndaw ne ko: "Xanaa moo nekk juróom-ñaari laaj yi nga ma war a laaj?" Tabara ne ko: "Segam xam nga ko, baax na. Boo ci tontuwul benn nag, duma dëkk ak yow ci teen bi. Jariñool sa xam-xam, xalam sama xel ba xam benn bul bu nekk ba mu mat juróom-ñaar yépp, benn bu nekk sa maam Saajo ana lan la ci jubloo wax." Noonu nag Saajo mu ndaw ànd ak jaaxle taxaw di xalaat ak di jariñoo xam-xamam. Tabara daldi xool maam Adama Njaay di Wolof Njaay, dal ne ko: "Adama, sa turandoo bañ la tuddee ñu gën koo xam ci Wolof Njaay, nga yaroo ci ay loxoom, ana ñaata jikko nga jël ci moom?" Adama ne cell ba yàgg, ne: "Bu may lim de, duma lim juróom-ñaari jikko, waaye damay lim 7000 jikko yu ma jël ci moom." Tabara ne ko: "7000 jikko yooyu, juróom-ñaari laaj képp laa la ciy laaj, waaye nag boo ma ci tontuwul, duma dëkk ak yow ci teen bi." Aadama mu ndaw ne cell ba yàgg, ne ko: "Maa ngi lay déglu." Ca noonu maam Tabara ne ko: "Laaj bu njëkk mooy: am ndaa toj ndaa taxuta bari ndaa, loolu ana lan lay wundu? Laaj bi ci topp mooy: boroom karaw gu ñuul ñàkkul dara, loolu ana lan lay wundu? Ñetteelu laaj bi mooy: ku yàkkamti taxawar siñeel, loo amati laytaay lay jar, loolu ana lan lay wundu? Ñeenteelu laaj bi mooy: bopp bu rëy tey metti, bopp bu ndaw te mettiwul moo ko gën. Juróomeelu laaj bi mooy: fu ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp teppal. Juróom benneelu laaj bi mooy: teraanga mën naa góor guy te fekk du dooleem. Juróom ñaareelu laaj bi mooy: bu yàpp yépp meloon ne res, paaka du ci am ab yoon. Juróom ñaari laaj yooyu, benn laaj bu nekk bëgg naa nga wax ma ana lan lay wundu. Boo ci juumee benn nag, duma dëkk ak yow ci teen bi. Yéen ñii di seetaan tam, man laaj naa leen juróom ñaari baati olof yooyu, benn bu nekk ana lan mooy firéem. Waaye juróom ñaari cubbu cubbu yi nekk ci boppu Meer Sawta ak juróom ñaari mbir yi nekk ci boppu Saajo mu ndaw, teg nañ ci neexalu 100 000 francs, 20,000. Képp ku turfe Kocc Barma mu ndaw juróom ñaari cubbu cubbu yi nekk ci bopp bi, benn bu nekk lu muy firi, Saajo mu ndaw juróom ñaari mbir yi nekk ci boppam bi, moom it ku xam benn bu nekk lan lay firi, am nga neexalub 100 000 francs, 20,000, ci sunu seen bi di Sun Production. Noonu la Meer Tabara jàkkaarloo ak Sàmba mi nga xam ne moo koy jaay fit ak fulla ba mu ñëwee ca teen ba ak nëgëni. Ana yan juróom-ñaari mbir la war a laaj Sàmba? Li mu laaj Kocc Barma, laaj ko Saajo, laaj ko maam Aadama, ndax ñoom laaj ya ñu leen laaj dinañu ko tontu benn par benn. Ku bëgg a xam li nu mel.
Ñoo ngi lay jox dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Halkaare fuɗɗi, ɓiɓɓe Aadama.